Barakaatuhu. Ahmadou Kara Sylla, jaamub Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul. Yéen mbokki taalibe yi, Sëriñ Modou Habib, yow ak say rakk, maa ngi jël nuyoo bi di ko teg ci sa loxo, nga tegal ma ko ci loxol Sëriñ Tuuba Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke radiyallahu anhu, di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam, wéral ay cëram ak ñi mbokkal Serigne Touba yépp ak taalibe yi. Di fabaat sama nuyoo di ko tegaat ci sa loxo, bëgg nga tegal ma ko ci loxol Cheikh Ahmad al Basir moom maam Thierno Ibra Faty Mbacké, sunu baay, sunu sëriñ. Di ñaan Yàlla guddal fanam, wéral cëram, yokk barkeem, te Yàlla boole ci njabootu borom daaru gépp ak taalibe yi. Sëñ Modou Habib, jëlal ma nuyoo bi tegal ma ko ci loxol sunu baay, sunu xarit, sunu soppe, sunu sëriñ kan, Sëriñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye mi nga xam ne moo fi sëriñ ma paate, moo fi mag ñi ku fi mas a jaar. Tey sëriñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye mooy sa jëmm. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral cëram, eggale mébétam ak yéeneem ten ànd koog moom. Di ko wax ne ko amuñu bëgg-bëgg, amuñu bëgg-bëgg, amuñu bañ-bañ. Neel sëriñ bi, waxal sëriñ bi ne ko lu mu bëgg moom leen bëgg, lu mu bëggul bëggulu ko. Sëriñ Modou Habib, jottalil ma sama kàddu ci sëriñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye ne ko man ak samay rakk amuñu bëgg-bëgg, bëgg-bëggam rek mooy suñ bëgg-bëgg. Def leen ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi, wax leen ñu wax, noppi leen ñu noppi. Te li ko feeñal mooy bi màggal gi jub daf ñu wax nan waxtaan. Ci biir waxtaan wi dafa meloon ne sëriñ bi dafa bëggoon ñu fomm màggal gi, wax ko ay doomam ngeen waxtaan ci ne nañ ko fomm, nañ ko yokk ba ca kanam. Defe naa loolu lañ waxoon, waaye ba mu ne nañ ko defit dañoo fàtte loolu. Ñépp dañ ne acca nañ ko def. Ba day yaakaar naa nii ñu ko defee màggal gu ni mel musta am fii, am déet. Kon sëñ bi lu mu bëgg rek loolu lañ koy defal. Man ak sama rakk damay assuré moom, man ak Abdoulaat ak Moustapha Sylla ak sama doom, assuré naa man ne lii diwaan ci kanam wax 100% lañ ci ànd. Dañoo taxawoon, waaye léegi nag dugg damay duggaat, man du ma nëbbu, damaa taxawoon waxal waa diwaan ci kanam léegi ak képp ku ma yaakaar, képp koo xam ne Modou Kara Sylla nga yaakaar laa wax de, sa warugar ci diwaan Sylla boo ko deful yaakaaroo ma, ndax ab taalibe ci ndigal lay wey, te lii laa joxe ndigal. Ñi nga xam ne mën nañ lu ëpp lii ñu sase nañ koy def, ndax li Seex Mouhamadul Habib wax léegi, armeel yi, barab bi, mbaar mi, lépp des na. Ñuy sant lool nag njaboot gi nga xam ne dañoo nekkoon ci dëkk bi ba nekkatuñ fi, ami sëriñ, ami dëkk baax lool, waaye man nu ci liggéey bi. Li diwaan am kenn amu ko. Ku mas a dëkk ci dëkk ba toxoo fa dem Touba, koo ci ne sëñ dëkk sàngam mu ne ah déedéet, man kay léegi sëñ Touba laa. Waaye doomi Sénégal, doomi diwaan yi dëkkoon fii tey jii koo fekk Touba ne ko sëñ diwaan, xol ba day sedd guy. Kon nag sëñ Habib, li nga wax ànd naa ci, nan takkaat suñ ndigg te nekk benn, teyit góorgóorlu. Bis bii nu fonk ko te fonkal ko sëñ bi. Xam nga am naa buntu kër, Su ma fa fanaanoon cérémonie bu toll nii mën naa ko faa def. Sëñ Habib, am nga sa buntu kër, cérémonie bu toll nii mën nga ko faa def. Waaye damaa soxla bu bis bi ñëwatee, lu waay di def ba cérémonie bi jot nga tëj say rajo te ñëw fii. Ndax nit bu fekkee ñene ca baas bay wax ñoo la ëpp barke, ñoo la mag, ñoo la ëpp lañu man mënoo ko, la ñuy def def ko. Bu fekkee nekk gi benn dëgg la ci xol yi ñëpp, na ñëpp nekk ci loolu. Bu ñu ku ci newul nag ñu ber la teg fee te jéem nun ñii bëgg a ànd nu ànd te dox. Ndax sëñ Habib am na loo xam ne kenn du ko nës nësal. Nun ñi ñëpp sëti borom diwaan lan. Bu ñuy daje fii ci baas bi nañ tekki rajo yëpp, bu kenn tegati rajo di wax, bu kenn tegati ay ndënd. Buñ noppee lu waaye bëgg a def fii ba suba nga def ko. Waaye lii ay teggin fu sa baay ne wala say mag ne fa doon say kilifa lañ nekk nekk ca. Su fekkee yow lu baax nga bëgg, waaye leneen loo def gëwuma ko man te ànduma ci. Sëñ Mbàkke Ba, li nga bëgg danañ la ko defal, ndax am naa rakk ju mat sëkk ju jàmbaare joo xam ne su ma ko ne woon defal nangam liñ bëgg a def ñun ñëpp nga xam ne dañ koy cotiser di ko def, su ma ko ne woon mel nu mu yow def ko, am na ku ko mën a def dana ko def. Waaye nag dëkk du doxe noonu. Dëkk bu ngeen bëggee mu dox ku ne day def. Waxuma nag ñëpp tolloo luñ man, waxuma ñëpp tolloo luñ def, waaye ku ne dafa war a bàyyi ci xelam ne man am na lu ma war mu di ko def. Waaye su fekkee kenn ku ne dangay wax, waaye bu jëf jotee jëf ju tuuti la ñuy gis, bëgg dëkk bi dem du dem. Ku ne bëgg na dëkk bi, waaye ku bëgg dëkk bi it nag boo bëggee sa moroom ba pare di maslaa ak moom, di ko di wéy ci ay ndigalam, di ko màggal, di ko teral, di toog ci suuf muy toog ci kaw, loolu baax na. Waaye nag liggéey lan war a def pour dëkk bi dox. Loolu moom xam nga lu koy def, ñuqi xaalis, bàyyi seex dee leen ñuqi xaalis, xaalis bu bari. Waaw baax na, ñëpp a ñu kon dana baax. Léegi diwaan ci kanam amoon na 100 000 yu ma bëggoon a joxe ci rajo bi, ndax dañoo waxoon ne dañuy aj màggal bi. Yéen a ngi may déglu, dañoo waxoon ne dañuy aj màggal bi, ñu bëggoon ay télévision bi ñëw jël màggal bi ba noppi teg ko. Man mu digge woon ci 100 000, dama koy def ci diwaan ci kanam. Léegi mën naa ko joxe léegi. Dinaa sasuwaat it nag lu ñuy def ci dëkk bii daal. Modou Kara Sylla moom su ma nee kenn du ma ci man, ku ma xam war nga koo gëm. Waaw.
Maanaam ñi doon jënd carte yi dafa am lu ñu leen war a leeral tuuti. Carte yi boo ko jëndee moo lay boole ci diwaan ca kanam, waaye at mi 400 ngay teg. Ku ko ca am joxe ko bala ngaa ñibbi, te na nga wut foo bindu tamit ci daayira ba la gën a jege, at mu jot ñoo kooka dina laaju teg. Waaye waxuñ jënd 100 rek dem ñibbeeg moom. Waaw, jigéen 200, góor gu ko am nag bokk nga ci daayira bi, at mu jot booy màggal si diwaan na nga indi 400 yooyu.
Bu ëllëgee nag sëñ Habib la ñuy wut carte barkeelu, carte barkeelu, ndax am na ñoo xam ne buñ demee ñibbi daaru, ku mel ne sama góor gi jaw moom ñibbi na. Bu ko defee carte barkeelu la ñuy def bu ëllëgee, dégg ngeen? Waaw sëñ Habib, buñ dajee fii tey ci guddig sëriñ Mapaté, war nañoo waxtaane kanay sëñ Mapaté. Kanay sëñ Mapaté jàmbaar la joo xam ne bi mu daata seeti sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, mi ngeeg mbooloo, mi ngeeg baatin, mi ngeeg mayug yàlla, mi ngeeg ki xar baax. Waaye xam nga lu mu doon wax boo ñëwee di jébbalu ci sëriñ Mapaté ci yooyu jamono, dalay wax ñëwal ma téyel la ki may dajeel, ndax yàlla xamal na ma dinaa dajeeg boroom jamono boo xam ne mooma moom comme sa njéeri waa daan. Bu masaa amub taalibe mu jébbalu, danaan ko naa la téyel ki may dajeel. Tuddi na sëriñ Touba doom te sëriñ Touba gënewul àdduna, moom sa njéeri waa daan. Sëñ Mapaté doon jëmm joo xam ne bari woon na ay taalibe, bari mbooloo, di def ay xar baax te gisagul sëñ Touba.
Mu toog ba mu yàgg mu fanaanoo seeti Sëriñ Tuubaa ak fu mu mën a nekk. Ci guddi gi ci fajar yaayam ñëw ci moom soxna Ndaak ne ko damaa am gént de guma gént ci looy bëgg a def te tàgguwoo ma ci. Mu ne ko lu may bëgg a def? Mu ne damaa gént mel ne dangaa bëgg a seeti Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Xumaag déggal ji yaay. Mu ne ko defe ne da koy aaye. Mu dem ci biir néegam génn juróomi dërëmi ngurdu jox sëriñ ma Paate ne ko su ma mënoon a dox doo ma fa jiitu, waaye boo demee Silla bala ngaa jébbalu sa bopp jébbalal ma sama jëmm ji Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ba noppi. Sëriñ bi ànd ak ay nit dox wuti Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Li dem gànnaar bari na, waaye dama ciy nettali benn yoon bu doy waar. Yoon boobu bi muy dem mi ngi ànd ak mbooloo, Sëriñ Baara Njaay ca la bokk. Sëriñ Baara Njaay nee na li Sëriñ Tuubaa di wax naan wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talxuhool osdu fi ajamia talini, ne dañ koo pratiquer, dañ koo dund. Ñu ne ko li tax? Mu ne danay dox ba ci digg yoon wi, gaynde gale nanu, gaynde taxaw nu taxaw, nu taxaw tuuti gaynde gi dem nu dem. Bu dee guddi dañuy dox ba daanu ci gaynde, gaynde gi jóg taxaw hi dox dem nu dem. Ak yeneen rabi àll yu bari yoo xam ne niñ doon gisee sunu janax yi ak sunu ganaar yi ni lañ doon gisee rabi àll yi ci yoon wi. Nee na nuy dox ba egg ci barab bu lëndëm, egg ci xur wu lëndëm, egg ci xur wu raglu. Nee na sëriñ ma Paate rëdd aw rëdd, dugal nu ci nun ñi àndoon ak moom, wut ca suuf sa ñaan wërale nu ko, ne nu feek maa ngi ci xur wi nag bu leen génn rëdd wi, bu ngeen génnul rëdd wi dara du leen fi fekk lor leen, waaye bu ngeen génnee rëdd wi nag yoratuma seen mbir. Sëñ Baara Njaay nee na sëriñ bi dugg ci xur wu raglu bàyyi nu ci rëddam wi, rëdd wi de mooy néeg bi. Nee na bi mu demee ci biir xur wi gaynde ñëw tëdd ci rëdd wi, fi rëdd wi yem fi la gaynde gi boof. Ñu toog si tuuti gayneen gaynde ñëw, ñu toog si tuuti mëfër ñëw, ñu toog ci tuuti beneen rab ñëw. Ne rab yi bu dem rek beneen ñëw. Ne dafa mujj rëdd bi xajuñu ci woon, waaye daa mujj fu ne bàyyi nañ fa dara. Nee na ñu toog ba mu yàgg ñu seen suñu waa ji mu ne tëll di génn, maami Modou Habib Sylla. Waaye kenn xamu ko. Ne biñ ko séenee kenn xamu ko. Ñu ne ko li tax? Mu ne am ñangoor moo ko laxasu wala jaan wala yeew laxasu ko di ko modd. Nee na léeg-léeg sëriñ bi mel ne luy bëgg a daanu, waaye mu sëstandiku rek taxawaat, mais nga téye ca bopp ba waax wut si. Bi mu egsee ci nun nee na moog jaan ji ñi ngi bëre wala moog yeew mi. Bu mu moddee sëñ bi ba sëñ bi bëgg a daanu, sëñ bi jubbanti ko waat, daan ne anakan moo ci yor paaka? Nee na paaka bi ñu yoroon dañ koo sànni sëriñ ma Paate, kenn demul ci moom. Nee mu jël paaka bi moom ak jaan ji, nee ma ngay rendi jaan ja di bittal ñiku di mot di def di nee di wañaar sëñ bi, sëñ bi rendi rek. Nee ma ngay rendi paaka bu ñëw nag bu mag, nee di rendi di rendi ba baat bi dagg ba tàggaloo. Nee bi mu sànnee bopp bi, bët yaa ngi ne bàq, làmmiñ wu gudd la yor, ma ngay meleste ko. Nee bi mu teqarñee jaan ji ëpp na 3 mètres. Nee na mu jéggi jaan ji, nee na du dox tuuti am ci fere yim àndaloon ku jooy. Mu ne ko looy jooy? Mu ne ko asi la lëf ki nga xam ne moom nga doon joteel mbaa matu la. Mu ne ko déedéet. Mu ne sëñ ma Paate ne ko loo ko teg, loo ko teg? Mu ne ko jaan. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko lu mu doon Silla? Mu ne ko damaa ñëw ci darajay ki may fekk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ñëw ba ci xur wi, Yàlla xamal ma ne kuuyul jinne mi ngi fii ci xur wi, weddi Yàlla, weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci xur wi nag di rëbb gaa yi seeti Sëriñ Tuubaa. Yàlla xamal ma ko, ma ko doon rëbb. Da doon rëbb gaa yi, man ko doon, man ma ñëw di ko rëbb. Ne rëbb naa ko, jàpp naa ko, rey naa ko. Waaxa wuti Sëriñ Tuubaa nag. Bi mu eggee ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, Fekk na Sëriñ Tuubaa wax ne tey damay am gan goo xam ne Yàlla moo ma ko tegtal ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla jox na ma cër boo xam ne nee na ma su joxee boppam lañ ko ko jox. Bi mu egsee ci Sëriñ Tuubaa ci gàttal, satala gi mu yoroon ci la jàpp, jox loxo Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ne ko aslamtu nafsi, jébbal naa la saa bopp adduna ak alaaxira. Sëriñ Tuubaa ne ko ana ndox soxna laaj ja sa yaay. Mu ne ko ah Mbàkke, daal di génne juróomi dërëm yi ne ko ah Mbàkke, nee na jébbal na la boppam adduna ak alaaxira. Sëriñ Tuubaa nag da ko daa toppanteeg gaa yi. Mu ne ko wax nga ko jëfa ci des. Bi mu ko nee jébbal naa la saa bopp adduna ak alaaxira, daf ko ne wax nga ko jëfa ci des. Mu ne ko dinaa ko jëf. Mu ne ko soo ko jëfee ñu xam ko. Sëñ bi day toppante de. Daal ne ko Yàlla saa borom fii nga toog moom wax na ma nee na ma pays bi ñuy wax Jalil ak Jamil ca àjjana nañ la ko rafaatale fii nga toog. Sëriñ Ma Paate daal di tàmbali am garaat yi nag di yéeg. Nee na bi ma jógee ci Sëriñ Tuubaa damaa wax ne lu ma sant dinaa ko def te du ma tere dara. Lu ma sant rek man Ma Paate dinaa ko def te du ma tere dara. Sëñ bi di ko sant yu metti yu jafe yu naqaree def. Ñi njëkk a togg ay ndogu ci yoonu murit moom ak Seex Ibra Faal ci lay bokk. Wax nañ ma ne ñëwaat na xumaag ànd ak Malick Cissé ab taalibeem. Baye Malick Cissé moo koy nettali ne ci suba teel lan egg ci Serigne Touba, mi ngi tàngal ataya. Ne Serigne Ma Paate kese moo raam egg ci Serigne Touba, sukk ñaari bëti woomam nuyu ko. Serigne Touba ne ko Ma Paate ko àndal, mu joxoñ Serigne Malick Cissé ne ko jëmm jee. Mu ne ko nee ko ne egsi. Sëñ Malick Cissé nee na Serigne Ma Paate ne ma nii, baa xool ko mu ne ma nii. Ma ne ko waaw nii ji lu mu doon? Mu ne ma dikkal. Ma ne ko nii ji, mu ne raamal. Déggal ñoom ni ñu dégg wolof. Ne bi ko sëñ bi ne nii rek ci la xam ne daf ko ne raamal. Ne ma raam ba fi Sëriñ Tuubaa, ma nuyu ko, sëriñ bi ñaanal ma, daal ne Ma Paate, ne ma ne ko, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko demal wutal ma lalu tagar ak bàjjum nga neel. Ne sëriñ Ma Paate raam ba génn Sëriñ Tuubaa, ndax mu bu masaa Ceerno, bu masaa jub Ceerno day raam, bu masaa jub Sëriñ Tuubaa day raam. Bàjjan bu sa Mbàkke moom maam Ceerno nee na musumaa gis baay Ma Paate ci taxawaay, ndax ci sama baay la ma daa fekk te day raam buy ñëw, buy dem day raam dellu ginnaaw ba kenn gisatu. Nee mu ne ko Ma Paate demal wutal ma lalu tagar, wutal ma lalu tagar ak mbàjjum nga neen. Sëñ Ma Paate jàpp ci sama loxo ne ma leen dem defi liggéey bi nu sëñ bi sant. Nee nu jóge ci sëñ bi ci suba 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures, midi, 1 heure, 14 heures, 15 heures, 16 heures ba 17 heures ne gisuñu bant. Hët, benn bant bu ñu dagg def ko laal amu, gisuñu ko. Ne Baye Malick Cissé jooy. Sëñ Ma Paate ne ko looy jooy? Mu ne ko Sylla damaa xam ki lay liggéeyloo, ku muy liggéeyloo dalaa bëgg a añal, te yow du la añal ndax lim lay liggéeyloo doo ko def ndax gànnaar amul bant. Mu ne ko Malick loo wax? Mu ne ko Sylla damaa xam ki lay liggéeyloo, ku muy liggéeyloo dalaa bëgg a añal, te yow lay Sylla lii mu lay liggéeyloo du la añal ndax lim lay liggéeyloo doo ko mën a def ndax gànnaar amul bant. Seen maam ja ne ah Malick Cissé yow xamoo sëñ Touba, xamoo ma, man lu ma sëñ Touba sant dinaa ko def. Ne bi ma waxee ak lii ku baax ku tedd ki borom diwaan ba suñ kàddu yi daanu rek cell meer ex cell meer loo xam ne dafa bari ba damaa fab sama ñaari loxo taf ci saay bët ne nii, ba ma xippee rek ma yem ci àll bu lëndëm tërës. Tët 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 àll boo xam ne boo sànnee sa bët day tag. Ne mu ne ma xanaa lii àll la? Ne ma ne ko waa ah si la lii de àll la. Mu ne nan gajji? Ne nuy gajji ba gajji lañ soxla woon ba takk càllemeer ñëwaat baa def naa defoon xippi gisatuma àll. Ne ma ne ko ah si la lii lu mu doon? Mu ne ma lii day Malick ba ma munta ñàkk a def li ma sëñ Tuubaa sant, damaa dem Saalum àbb àll ba. Seet tit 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 li ma sëñ Tuubaa sant bi ma ko munta ñàkk a def, damaa dem Saalum àbb àll ba. Bi ma noppee moom laa doon delloo.
Moo tax damay wax Sëriñ Touba boo ko bëggee xam ñu ne bàyyi leen fii gaa yi wax sëñ bi rek bu ko kenn génn ma ne kenn du ko xam. Boo bëggee xam sëñ Touba da ngay gis nitam ñi ku ne lam def ba noppi doon jaamu sëñ Touba, ci ngay sooge xam Sëriñ Touba. Jëmm jàngoog doon jëmm joo xam ne dafa nekk ci Sëriñ Touba ba Sëriñ Touba gërëm ko sant ko, dig ko lu ne, wax ko lu ne ci ay seere. Am na bis boo xam ne ñi yóbbu ay ndogu teel a egg si njaareem lool di yëngu yëngu bii ñu doon def nii sëñ Mapaate la ko daa def xiin yi ak gaajo bi. Bàjjen bu sa moo ne ma bu sëñ bi daa andi reere gàmmu yi dan ko daa lettul, borom daaru def nu daa reer dañ koy lettul. Ne mu nee na bu sëñ bu sama bàyyi Mapaate bu mosaa ñëw bay dem am na ñoo xam ne dañ koy topp ba diwaan. Nee na bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi jub Sëriñ Tuubaa, mbooloo mi ñi ngi yanu, yëngu bi mi ngi yëngu, Sëriñ Tuubaa daal ne kooku Seex Ibra la wala Mapaate la? Ñu ne ko Mapaate la de. Mu ne dënn ba mu yàgg mu ne ku dajeeg ñoom, ku dajeeg ñoom, ku dajeeg mbooloo mii seen ñaq walaal la, seen ñaq walaal la, wala seen pënd ba solu la, mën naa dindi bàkkaaru 70 at ci nit. Wax nañ ma ne nit ñi dañ doon daw di dajeeg sëriñ Mapaate ak mbooloo mi bay këpp liñ yanu, nga xam ne dañoo mujj ay yat lañu yor di ko sàmme liñ yanu. Bi yegsee ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, déglul bi garaat, mu ne ko Mapaate yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, gërëm naa la. Mu ne alhamdulilah. Mu ne ko Mapaate, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu ëllëgee ku dul yow dana la ñee, danaa la defal loo xam ne ëllëg ku dul yow dana la ñee. Keroog la ko wax lalal sa kaala, mu lal kaalaam. Mu ne ko tibbal suuf def ci, mu tibb suuf def ci ba muy ñeenti bar ci loxo suuf. Mu ne ko Mapaate boole nañ la ak ruu yu toll na fépp suuf yi, bis penc danga ko ramm, te lu aju na xat-xat danga fa ramm ba desal fa ak mbooy. Mapaate ngoog, sëñ Mapaate ngoog. Amaat na beneen bis Sëriñ Tuubaa am benn gaal gànnaar. Gaal gi nee nañ mat na ñeenti barigo, am na ñu wax lu ko ëpp, waaye daal gaal gu diis la. Sëriñ Tuubaa ku mu gis ci fere yi wax la gaal gi dama bëgg ku ma ko andil, waaye lam cay teg bu noppee rek nga lay, ndax dama bëgg ku ma jëlil gaal gànnaar. Nga ne ay ca noo ko bëggee Mbàkke? Mu ne damaa bëgg bu ñu la ko tegee gaal gi du laal suuf ba egsi fii ci man. Loolu nag mooy mbir mi. Kuñ ko wax nga gàntu ba mu ñëw ci sëñ Mapaate, mu ne ko mën naa ko andi ci nii nga ko bëggee. Nee na mu dem gànnaar, sëñ Mapaate mooy nettali nee ñi ko yan gaal gi ëpp nañ 10 nit. Mu jógee gànnaar dox ay fan ñëw fekk ci sëriñ bi fii ak gaal gi. Biñ ne sëriñ bi sëñ Mapaate ñëw na, dafa yanu gaal, daf ne bërit mel na Seex Abdou Xaadir cal-cala moom, daal di wut lu mat 20 nit ñuy jiitu, sëñ Mapaate topp ci. Mu ne ñi mbooloo mi teggi leen gaal gii tegal ma ko